Lu taqal pas-pas ku leen topp nag, sa affaire la, parce que nag leen na am seytaane du la approché mukk ci lu lay opposé, mukk. Apparence bu niru la nga nekk ci la lay approché, fexe ba yàq ci sa xel, yàq ci sa xol, yàqal la sa pas-pas. Ah, ku sàggan nag ba àgg foofu, sa affaire la. L'essentiel mooy ñun li ñu nekk xam nañu ko. Bu ñu wóoree ne dinañ ci wéete, ñu wéetali ko Yàlla. Mbooloo bàyyiwuñu fi, mbooloo bàyyiwuñu fi. Kon nag am na loo xam ne il faut arrêter. Ah, am na nag foo xam ni maa ngi ko indi ci séance bi bu mujj bi, mais développé wu ma ko parce que xam naa ni tey mooy place am, te mooy baat boobu Serigne Cheikh waxoon mais Dieu est inaccessible. Ma ne woon je ne suis pas d'accord. En effet, lan moo tax Yàlla bu fekkee moom ci waxam moo bëgg am contact ak nit, kon foofu inaccessibilité amul, sàggane sa bopp moo mën a am. Kon foofu du inaccessibilité, mais kon foofu kon loo koy remplacer? Dieu n'est pas inaccessible, il est inévitable, il est inévitable. Lan moo tax? Xam nga inaccessibilité bi, boo ko xoolee, analyser ko, da ngay comprendre ni souci de sécurité la. Mais Yàlla mi nga xam ni lépp luy defar loxo ma ko bind, lépp luy yàq loxo ma ko bind, lu ko mën a lorati? Dara mënu koo lor. Kon nag inaccessibilité bi soxlawu ko, soxlawu ko. Da koy def par besoin de sacralité. Mais aussi xam nga yaa ngi koy indi sànq, gis nga Dieu n'aime pas ses amis, ni nga ko waxee. Mais gis nga Yàlla dafa xam boppam, mu xam boppam, xamoo sa bopp, foog mu xam loola sa bopp. Kon nag foog mu am fu mu la jaaralee. Gis nga boo leen seetloo yonent Yàlla Yusuf, yonent Yàlla Muusa, ñu mel noonu ñëpp tudd nañ leen fi, mais ku si nekk am nga épreuve boo jaar. Lan moo tax balaa nga jaar ci épreuve yi matagoo góor? Waxuma nag ci li nit ñi di woowee góor, xam nga dafa am lu ñu woowee góor Yàlla, mais est-ce que boobu matagum nañ góor Yàlla? Foog am fu ñu jaar, loolu doo koy installé wu ci ñoom. Loolu kese la. Comme Yàlla xam na boppam, il faut yow mu xamal la sa bopp. Boo xamee sa bopp, xam nag yow moom xam ko nan la toll. Moo tax il faut mu jaaral la ci loo xam ne bis bu nekk mu koy wóor ne yow xam nga yow ki nga amal affaire ni mu toll. Mais boo xëyee décidé ni doo ko def, et après il est inévitable bu la ko bëggee teg da la koy teg, nga nangu ko, ñàkk no ñàkk ko nangu. Moo ngi noonu. Moo tax ah, sant Yàlla rek, sant Yàlla rek. Moom Yàlla xam na ne de bëri na yoo xam ne sax dinay jara indi, mais logique xam-xam bi.